Influenceurs yi jàpp ñu bëri jàpp ne fi mu toll ñun noonu lañ mel. Influenceurs yi dañoo jàpp ne ñëpp a yem pour ñoom, ku ñuy waxal ñu ngi lay enregistré. Te man melu ma noonu, du ma mës a teg audio jàmbur fii boo xamante ne maa wax ak moom téléphone. Barke Seydina Mohamed, du ma sax man chaque jour ma réglé ay problème, mais du ma teg audio yi, xalaatuma ko. Te ku ne laay dégganteel, heure bu ma ko defee ngeen ba ma, xalaatuma ko ci àdduna. Du ma teg audio jàmbur. Ku ne laay waxal ci réew mi, man ku ne laay waxal ci réew mi. Xuloo bu ne lijjanti naa ko. Maam Ndiaye Savon déggante nañ, mosoo leen dégg ma teg audioom. Mama Vulgaire mosoo leen dégg ma teg audioom. Mbaaco Ndiaye mi mosoo leen dégg ma teg audioom, te déggante nañ bi mu amee problème ak Bijou Ngoné, maa ko doon arrangé. Ay ñoom Sidi Diop ak waa Kër Waali yeeg ñoom ñëpp, du ngeen mës a dégg ma teg ko, xalaatuma ko ci àdduna. Moo tax waykat yi ku ma ci woo nga jël ma. Ñoom sax dañuy jékki-jékki woo ma appel vidéo. Waykatu Sénégal yi ñoom ñëpp ndaanaan yi ñuy jékki-jékki woo ma nii taj, xalaatuma ko. Influenceur da ngaa war a am crédibilité, da nga war a nekk homme de confiance. Dafa war a am ku am problème tooñ ba fa tooñ egg, ku mel ni Mbaaco Ndiaye tooñ, parce que ñun ñi ay tooñkat nan. Kaliphone Sall daa gën Mbaaco Ndiaye, man mii damaa gën a baax Mbaaco Ndiaye. Li may def a gën a bon, man sàcc laa di. Man ku ma dénkoon 3 millions fi mu toll du ma la remboursé. Yow 500 000 donc fi mu toll nii bu duggoon ci Wave bi léegi une minute da ngaa jaawale juum, non doo jot, ñàkk nga. Déggoo ma de, maanaam 500 000 francs donc kot bu ne woon keleng lang ci Wave bi nii, xawma borom, da ngaa juum nii. Non man xoolal, transfert naa ko bu yàgg, maanaam doo jot. Ñun ñëpp ay sàcc nañ di. Xoolal Ndakaaru tribunal ba bin ma àttee, nee naa leen 3 ans ma tëj. Racky Aïdara di laaj 3 millions, yaa ngi may dégg? 3 millions la doon laaj de. Eh, ma ne ko doo laal tuunum ndeyam, daw ñëw Maroc, dara duma ko fay, man du ma fay. Yow ku dul fay bor, nan nga koy alamaanee 3 millions? Dama lay laaj sénégalais, Racky Aïdara bu bëggee 3 millions du dem liggéey ko, wala mu dem li jaay ay taatam comme ni mu ko doon defee, wala Doro Gueye jox ko ko. Mais man Mara du peuple mi nga xam te ne yoruma saram ndeyam, damay xëy di débrouiller, may taxaw di wax juge bi naan waaw non, un an ferme xaw ma un an sursis 3 millions. Ma ne ko du ngeen laal dëjëw ndeyam, 3 millions nga wax, non tëdd ko sax ma ko gën a heureusement ba ma génnee, mais du ma fay, xalaatuma ko ci àdduna. Waa léegi Kali dafa gën Mbaaco, Kaliphone daa gën Mbaaco Njaay laa la wax, bay jël ay audio di ko teg. Kan mooy Kaliphone Sall? Lan la fi Kaliphone Sall def? Violé fi xale bu jigéen Adja Thiaré Sénégal, Doro Gueye protégé ko, ñu tëj ko ci kaso bi un mois, ñu génne ko puccet. Pape Malick Ndour mi defaral ko passeport diplomatique, moom ak Doro Gueye muy voyagé, ñu dagal ko salaire 300 000. Kaliphone Sall moo géré woon influenceur, recruter leen, daggal leen salaire 150 000, moom muy am 300 000 par weer. Kaliphone Sall birki Dembo Ndiaye moom la jabar ji génne France, mu taxaw di woo jabar ji Sénégal birki Dembo Ndiaye naan ko nan lebal Mbathio Ndiaye 1 million. Waaye kii moo mën a dul teew. Birki Dembo Ndiaye France, sa jabar bi mu la génnee, yow sa jabar bi mu la génnee dana la doon ketal. Yow kon dencoo da ngay dul. Loolu koy fekk na leen fi yéen sénégalais, man maay wax ak yéen di complot la ak duul ak bëgg a wane ne sénégalais yi man damaa yor, man damaa yor, damaa yor, damay jox sama jabar, day duul. Loolu nan la mën a nekkee? Yow nan nga mën a amee problème biir France biir ko Dembo Ndiaye, sénégalais yi ketal la, jox la seen xaalis pendant 6 millions, nga dem wuti foo dëkk. Après yow ngay toog ci live, plein live audace, naan waaw non lebal ko 1 million. Jekki-jekki am keneen ku jigéen woote naan non bu ko lebal, xëpp ci bomb bu ko lebal. Waaye sénégalais yi wax bu dofee nopp yi koy dégg bañ a dof. Kali yorul di jëw ndeem, day dul. Million mënu koo génne laax, day dul, day toog rek ñu di ko fay. Man sénégalais yi maay wax ak yéen, wax bu dofee xel kii koy dégg bañ a dof. Kon ñun dañoo gën Mbathio Ndiaye, ñun dañoo gën Mbathio Ndiaye. Ñun ba Kali war a teg ay audio di ko déstabiliser, wane ne kii moo bon, ñu naan Kali yow yaa baax. Kan mooy Kaliphone Sall? Mooy ki fi génne woon taatu rugi xale bu jigéen, sa yoon nekkul ci moom, nga xëy xëy génne ay taatam. Kaliphone moo baax, Mbathio moo bon? Déedéet, ñun ñëpp a bon. Eh, ñun ñëpp a bon, ñun ñëpp li ñuy def. Ku dee woon tey jii, man maa di peuple, su ma dee woon tey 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 laa wax, safara direct laa jëm, kenn amul intervention, parce que yoon bi ma nekk baaxul. Xanaa ma tuub ko, ñaanal leen ma bala maa dee ma tuub, Yàlla soppi ma, changé ma, ma nekk ci yoon bu baax di liggéeyal Yàlla. Mën naa ne nekk influenceur bu baax. Ñaanal leen ma Yàlla ma bokk ci meilleur influenceur du monde, di def lu baax, di wane lu baax. Yàlla mën na ko. Nee leen amin rek, ñaanal leen ma lool rek. Man xam naa am na ñoo xam ne bu nee amin Yàlla def ko, mais ñun baaxuñu, ñun baaxuñu, ñun ba mën a taxaw naan kii moo baax, kii moo bon. Nit kenn waru ko enregistrer. Influenceur dafa war a nekk homme de confiance. Yéen ñi may seetaan, influenceurs yi, Influenceur da nga war a nekk homme de confiance. Bu fekkoon ne enregistré nit mooy maye dara, Adamo du wàcc. Adamo ba mu ko daan def, looloo tax nit ñi ba ko. Kali yàgg-yàgg nit ñi dañ koy ba. Man xam naa li ma lay wax. Sénégalais nekkal ci yoonu dëgg rek. Mën na la seetaan nii 50 000 vues, 100 000 vues, ngay wane taatu jàmbur, di teg ay audio jàmbur, mais xola duñ la wóolu de. Yàgg yàgg dañ lay ba. Billaay, sénégalais ku ñu yëkkati ñi ngi xalaat wàcce la. Barke Demba Ndiaye kan lañ njëkk a yëkkati? Yëkkati woon Maam Ndiaye Savon, teg ko ca kaw, yëkkati ko, dara du laal, di ko tapateel, di ko emeel 6 millions de tapatage. Maam Ndiaye bu dugalee vidéo léegi une minute, 10 000 j'aime lay am. Bu xëyee fanaan day am 40 000 j'aime. Maam Ndiaye Savon xëy ñu xëy wàcce ko, yëkkati Maman Vulgaire. Ñu xëy xëy yëkkati waat Adamo, teg ko ca kaw, muy génne taatu jàmbur, di teg audio jàmbur, sénégalais yi di ko tapateel, di ko emeel. Adamo léegi day sañ sa ba rafet, dugal vidéo, vidéo bi xëy ba suba 4000 j'aime lay am. Dem leen paasam ngeen xool, dem leen ci paasam ngeen xool. Te bu njëkk mësaana sañ si dugal vidéo, bu ko defee une minute, 10 000 j'aime day taxaw. Sénégalais yi mel noonu. Kali sénégalais yi topp ñu kenn. Barke Sidi Birahim, looy mën a def, defal lu baax. Feeg yaa ngi ci lu bon, dañuy ñëw nga, parce que dañuy jaaxle, parce que dañ naan: mais kii naka la mën a defee lii? Ñu bëri nii bëgg a dañ kumpa, mais bilaay walaay taalaay topp ñu la. Influenceur bu fi bëgg a nekk, influenceur bu fi bëgg a yàgg, nekkal homme de confiance. Ñun suñu métier, métier bu riche la, métier bu noble la, métier la boo xamante ni métier jàngale ak métier defare. Man sëñ Bada xam naa li ma war a def de, donte am naa ay faay, ay bon bon tuuti, mais maa ngi xaw a changé di redressé wu. Mais enregistré nit, génne taatu jàmbur, bu leen ko dara jaral. Génne taatu jàmbur ak kaa bi nu mu mën a demee, bu la ko dara jaral. Munoo ci am visibilité ba sénégalais naw loolo. Benn sénégalais bu baax du la nawloo. Barke Sidi Ibrahim duñ la nawloo. Billaahi wallaahi taalaay duñ la nawloo. Barke alxuraanu karim. Génne audio jàmbur, boo ko xasee def benn yoon, ah, kenn yëg ko noonu, daan déedéet, kii du ma wax ak moom. Te man Sénégal ñëpp laay waxtaanal. Sénégal man ñëpp laay waxtaanal, ñëpp laay waxtaanal. Fi mu toll nii, Mbaaco Njaay mii, Mbaaco Njaay mii bu ñëwoon ci man, doon naa régler problème bi. Te xoolal, xat du damm, audio du génn, parce que dama koy yëgal ci live bi rek. Man sàcc laa di, Mbaaco di sàcc. Mbaaco mën naa bañ a fay, mais mën naa ko teg fii ci live bi woote. Du ma sax woote, parce que man ponkal yaa ngi may seetaan. Buñ gisee dara léegi, ponkal yi mën nañ ko wéef 1 million, ne ko dugalal, demal nga fay. Sa audio du génn, di nga fay, di nga am sa 1 million. Comprendre nga? Mara di Peuple dina mos wàllam sax. Man uma problème, parce que man garaawul quoi. Man nante laa. Amérique boo sàccee, boo demee dañ lay fat, kenn du la rejeté. Man du ma rejeté sàcc de. Boo sàccoon 40 millions ñëw ci man, du ma la rejeté, du ma la dàq, du ma la weer, déedéet. Danga may jox sama wàll, ñu séddoo ma ak yow, ñu xool na nañuy arranger problème bi. Bu ñuy fay ñu fay, mais du ma la rejeté. Maroc gii, Maroc gii ñu nekk nii, nationalité yëpp a ngi fi. Xam nga lu waral loolu? Parce que Maroc du remboursé. Maroc boo ñëwee day héberger ñëpp. Maroc amul Interpol, doxul ci caaxaan yooyu de. Maroc boo xasee dugg raw nga. Maroc gii boo xasee dugg raw na, amul Interpol. Ñoom bi Sénégal di signé Interpol, Mali di signé Interpol, Burkina di signé Interpol, France di signé Interpol, Amérique di signé Interpol, Maroc lañ leen déedéet, man du ma signé Interpol. Maroc moom ku sàcc boo duggee rek raw nga, boo duggee rek raw nga. Looluy dëgg. Waaw, demal Touba. Ablaye Wade bi mu bëggee génn oto yi, sëñ Alaaji Baara ne ko kon boole ci sama bos. Dafa am loo xam ne mooy doxal réew, daa am loo xam te ne moom mooy doxal réew, mais pas enregistrer nit, déedéet. Loolu moom dafa bon, baaxut. Benn influenceur bu ko wutee buzz ak visibilité jaru ko. Bul mës a waxee sa source. Lu mu metti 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 metti, lu mu metti metti metti, critique day jeex, day jàll. Bul waxee sa source kenn, bul enregistrer, bul génne taatu jàmbur. Ñett yi influenceur boo ci saxee, Yàlla mën naa def soppi la ba nga changé ba doon parmi les meilleurs influenceurs. Loolu du influence. Nee naa la képp ku koy def da ngay daanu. Xool leen influenceurs yi fi nekkoon ñëpp am ay visibilité, daan na. Adama berki Demba Ndiaye bi muy live, maa ngi gis xale yu jigéen, benn xale bu jigéen commentaire dafa ma reetaan loo. Xale bu jigéen bi, Adama di ko wax ne maa fi nekk yooyu, xale bu jigéen dugg rek comme ni ngeen di def nii, bind ci commentaire ne ko yow da ngaa xewi rek ma toj. Effectivement wax na ko dëgg, parce que taatu jàmbur yi mu doon génne, taatu jàmbur yi mu doon génne, ah, audio jàmbur yi muy teg. Adamo teg na audio Wally Seck, teg na audio Amady Badiane, teg na audio Sidi Diop, teg na, maanaam Adamo teg na audio Cheikh Yérim Seck. Adamo te xool yow, imagine la ku toll ni Cheikh Yérim Seck. Gars yi am Cheikh Yérim Seck ci politiciens yi, am Cheikh Yérim Seck moo gën fopp nga ñàkk, ñàkkal ñëpp nga am Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck du ku ñuy ñàkk ci wàllum réseau.
Ndax c'est parmi les meilleurs journalistes. Cheikh Yérim Seck, boo ko amee, bu ko politiquee. Boo amee ku mel ni Cheikh Yérim Seck mu di la topp, bu ko politiquee, maanaam bu ko topp ngir Ousmane Sonko wala ngir Macky, topp ko ngir sa relation ak moom. Man Cheikh Yérim, sama relation ak moom laa ko toppee. Toppee moo ko ngir Ousmane, toppee moo ko ngir Macky. Loolu politique la. Politique boole wuñ de, déedéet, du ma ko ci mélanger. Farba Ngom, politique boole wuñ de, déedéet. Lat Diop, politique boole wuñ de, déedéet. Badara Gadiaga, politique boole wuñu. Bu ñu politique boole woon kay, tey maa ngi APR. Mais waa APR dañoo dof, dañoo jàpp ne ñoom man dama ànd ak ñoom. Déedéet, dama cee am ay xarit. Moustapha Diop sama xarit la, te it xam naa lan koy toppee du dëgg. Comprendre nga? Kooku mën naa koo défendre. Lat Diop mën naa koo défendre. Farba Ngom mën naa koo défendre. Badara Gadiaga mën naa ko défendre, parce que dama xam ne ñi dañ leen a tooñ. Yaa ngi may dégg? Pape Malick Ndour du ma ko défendre, parce que xam naa ne li ñu koy wax am na lu mu ci def, ndax man xam naa, am naa preuve yi. Mara di boobu nan lay doxee de, mais du ma politicien de. Waa Pastef fii am naa ci ay xarit, am naa ci ay xarit, mais du ma leen enregistré. Du ma jël audio waa Pastef yi ma wax ak ñoom di ko neexalee Farba Ngom wala ma koy neexalee Lat Diop. Du ma jël audio Lat Diop di ko neexalee waa Pastef, déedéet. Du ma jël audio Cheikh Yérim Seck di ko neexalee waa Pastef. Xalaatuma ko ci àdduna, parce que xamul tax politiciens yi ñoom ñëpp a yam, seen intérêt nañ xool. Fu seen intérêt nekk ñu dem fa. Bu ñëwee ci yow rek, xamal da nga leen amal intérêt. Boo leen amul intérêt, lijjantiwul la, seen yoon nekkul ci yow. Boo leen wooyee duñ la jël, lijjantiwul la. Donc yow boo nekkee ndey nit, doo xool yow sa vie, nga war a xam ne yow da nga am ay xarit, nga war a xam ne yow homme de confiance nga war a doon. Yow war ngaa am pele, war nga situation da nga koy fekk mu taxaw ñaari nit, kii moo tooñ ak kii, nga woo kii téléphone wax ak moom mu wax la nga dégg, nga woo kii téléphone nga wax ak moom mu wax la nga dégg, nga jël ko teg ko ci réseau bi, te doo mélanger affaire yi, te doo jël audio kii jox ko kii, doo jël audio kii jox ko kii, te doo jël audio yi tamit génne ko ci internet bi. Da ngay wax li nga am. Am na kaawu viol bu fi amoon, man mii ñu wax ma ko, damaa woo kin violé, woo kee. Kee bi ma ko wooyee, ma ne ko problème bi réglé wu na, guddi ñëw leen sama live. Kee naan ma kee lu mu la wax, ma ne ko déet, du ma la ko wax, ñëwal ci live bi. Et pourtant problème bi réglé naa ko, booy bi bàyyi noonu ko, mooy booy bi ñu jàppoon Louga, viol boobu réglé naa ko. Booy bi dafa dem taxaw, ñu bàyyi ko, juge bi bàyyi ko. Xattamuut teguma audio jàmbur, du ma ko def, xalaatuma ko ci àdduna. Influenceur bu may déglu na nga yeewu, bul teg audio jàmbur, parce que day manqué crédibilité. Yow di nga teg audio jàmbur, am ku jógee fële xam ne yow yaa teg audio, mu di la wóolu. Waaye waxtaan bu dofee xel yow tamit. Kaliphone Sall bon kilifa fi mu toll mooy wax ak moom ay audio maman vulgaire la yor di ko menacé fi mu toll nii. Maman fi mu toll nii sañu ta fi mu toll nii werante Kali. Kali da koy menacé ci live bi, ndax keroog bi muy live ak Mbathio, dégg ngeen ko, moo ko wax, moo ne nii ma yoree audio yi, yor naa fi audio jaaykat bi tamit natt bi, mais dama koy bañ a teg. Xam ngeen di ni mu demee di jur ay problème. Xam nga kon mi ngi koy menacé. Luy loolu lan mooy wax ak nit di ko enregistré? Loolu du solution. Bëgg fii jaralu ma loolu. Sénégalais yi, bëgg fii bu mu leen jaral loolu, 10 000 vues bu mu leen ko jaral, 40 000 vues bu mu leen ko jaral, 100 000 vues bu mu leen ko jaral, ndax lu mu la may xañ ko. Bu doon loolu la kon Adamo dafiy ne. Bu doon teg audio jàmbur day maye dara, wane taatu jàmbur day maye dara, Adamo du wàcc. Te Adamo dafa wàcc, amatul crédibilité. Crédibilité day am, maanaam mën na am visibilité, am ay vie, mais crédibilité la amatul. Crédibilité mooy lépp. Crédibilité mooy xaalis, mooy am-am, mooy lépp. Crédibilité boo ko xasee am, am nga lépp. Man ku ne laay waxtaanal ci réew mi, barke Sidi Ibrahim, ku ne laay waxtaanal. Homme de confiance la ngay doon. Bandi looluy dëgg-dëgg bandi. Bandi dëgg du senn. Bandi dëgg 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 du senn. Looloy bandi. Mais bandi du wax, bandi du nettali, du fen. Te loolu nag yëfu hypocrite la, yëfu góor jigéen la, wallahi yëfu góor jigéen la. Imagine loolu ni mu def Mbathio ñi dafa ñaaw. Nit kenn du egg ak moom foofu. Mënoon na régler problème bi te du teg ay enregistrement am. Foofu mu egg jarut mooy egg. Yéegal naa Mbathio sama laay waxtaan la ñuy waxtaan. Man xam naa ne Mbathio yaa jël 1 million yi, yéegal naa la, ñëwal ma ketal la. Gars yi buñ bañee ket, su ma amee lu ma lay jox ma jox la ko, su ma amul lu may jox ñu leeral dëgg gi. Dañuy leeral dëgg gi, waxtaanee ko ba teg dëgg gi. Bu dee yow Kali am nga crédibilité kay, wax dëgg Yàlla, say nit yu baax am nga ko kay, war na laa mën a jox 1 million suuf te duñ ko wax ci kaw. Kenn du ko wax ci kaw, ci suuf nan la koy jox ndànk, nga yëkkati ko, roof ko, jox ko ndeyaa boote mu jeex. Doo teg audio jàmbur. Mais yow teg nga audio bu ne Nabou Dash yaa ngi ay audio te yaa ko doon doxaan. Léegi ban xale bu jigéen nag bu am bopp yaay dem ci Kali nga di wax ak moom?
Dem leen, da ngeen a ñàkk jom, dem leen. Mi ngi noonu, yéen a ngoog. Loolu ko yaakaar naa ne ñàkk tawféex la. Kalee ngoog, yéen a ngoog, dem leen, dee leen dem di wax ak moom. Kalee ngoog, yéen a ngoog, ndax visibilité jar na ko. Sëñ Bada bu waxee Sénégal ñëpp dégg ko, Adamo bu waxee ci kaa ñëpp dégg ko, Cheikh Ahmed Cissé bu waxee ñëpp dégg ko, Kali bu amoon 500 000 vues bu waxee tamit ni ñuy déggee sëñ Bada, coow li muy am la coow loolu di am. Ndax coowul Mbaaco Njaay bii, man maa yenu coow li di coow li ci man la mujjee, te ñoom kenn ñëwul sama live. Waaye fi mu toll nii sëñ Bada rek ngay dégg, maak Ismaïla Mbaye ci coow li. Kon luy problème bi? Du ngeen nekk ndeyi nit te xam ne 10 000 vues ak 100 000 vues ci yem. Fii moom boo waxee fa nga war a waxee, Sénégalais yi dégg la te duñ la enregistré. Luy problème bi? Coow li maa yenu coow li di maak Ismaïla Mbaye ngi ciy dégg, moom la xale yi di silence. Ah, waxuma dëgg. Coowul Mbaaco Njaay ndeyaa bii maa jël raw gàddu gi, maak Ismaïla Mbaye di man nañ ciy tudd, maa ko mujjee di coow li. Li muy bëri bëri bëri, Mara du Peuple moom moo yor coow li, influenceurs yi maa yor coow li, coow li daal maa ko yor. Waaw, xaw ma damay forcer, xaw ma forcer wu ma, mais coow li moom neex naqari, Mara du Peuple la ko yor. Moom foo tourné ci réseau yi di nga dégg, nga abonné ak nga bañ a abonné, nga xam sëñ Bada ak nga bañ ko xam, nga gis sëñ Bada ak nga bañ ko gis. Télé yi sax bu nu waxee di nga xam ne lii Mara du Peuple la. Loolu Yàlla def na ko, forcé wuñ de, mais damay wax parce que dafa am loo xam ne dafa metti. Dañuy yàq deru influenceurs yi, jàpp ne influenceurs yëpp mel noonu te meluñu noonu. Billaahi, influenceur homme de confiance la war a doon. Bul enregistrer nit, looloy dëgg. Bul di enregistrer, kenn du enregistrer nit. Waaw, kenn du enregistrer nit. Waaw, looloy dëgg. Waaw, Ismaïla Mbaye moom ku baax la, sama waay la, parce que xam nga li tax, xam nga nit dafa jafe. Bëri na ñoo xam ne tey boo leen tooñee, xam nga fi ñuy def, fii lay nekk, waaw, porter plainte nii, nangam kërëb kërëb, xoolal topp dëmm yi. Mais Ismaïla Mbaye ndeysaan, dama ko attaqué, tooñ ko pare, xoolal, mu ne jéggal naa sëñ Bada ba pare, ñaanal ma Yàlla. Xam nga loolu kenn mësu koo gis. Xam nga loolu baax fa la yem, waaye doo ma gën a baax, doo ma gën a gore. Ismaïla Mbaye, lii rek laa ci bëggoon, bégal Sénégalais yi ñu bég kontaan. Mara du Peuple moom ku mu attaqué, boo ko nangoo, boo ko nangoo laa wax, ah, Yàlla dina la ko defal yiw, di nga fi yàgg, di nga am buzz. Mais boo dugganteeg man ci affaire garsa garsa, Yàlla mooy xeex ak yow. Xoolal Mami Cobra bi ma fi porté plainte la fay. Mami Cobra bi mu naan damay porté plainte, caga ji naan ko waaw, porté ko plainte, mu taxaw taal laay fam naan man kay duma ñii, man nii nangam fii moom, man mii nangam ak nangam. Ba mu defee lay la muy def, ma def la may def, kenn déggatul mami. Xool leen borom awra bu ay gaaf bi, Racky Aïdara, bi ma porté plainte, la ko Sénégalais yi génn ci ay gatam. Bu dugalee sax senat gars yi duñ ko fii, day fay. Maam Ndiaye Savon bi ma porté plainte la noppee am jàmm. Maam Ndiaye Savon mi may dégg de, waa tim bi ngeen baal ma, li am laay wax. Waaw, bi may dem nii daf ma porté plainte, moom ak rakam Sadikh la nopp la famille boobu noppee am jàmm. Sama xarit la de, maam sama xarit la, sama waay la, mais man sama baatin bi moo xaw a doy waar, baatin bee soxor, sama baatin dafa xaw a soxor. Waaw, man su ma la saagaa mu neex la, Yàlla da lay defal yiw, li nga bëgg danga ko ciy am. Jessica bi mu forcé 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 ne day plainte, ci la fay fay, ci la fay, ci la fay fay. Billaahi. Mais man boo fair play nii, non, say mbir day gën a dox. Yow jàmm rek ngay am, yow jàmm rek ngay am, parce que Mara du Peuple xam na ne xol bi dara newu ci, day ambiance nii rek, day wax nii rek. Waaw, Et puis yaa ma gën a xam. Waaw. Ba ci Ousmane Sonko mii, sama un mois yi moo ma porté woon plainte de. Calculer leen, bi ma porté plainte la régime bi am problème. Dem leen xool octobre, novembre, mois de octobre bee passé, novembre ba le passé, bi ma procureur ne taraw lis jàpp kaay yow loo jotee ak Ousmane Sonko, la Ousmane ak Diomaye def nii, nguur gi am problème. Bi ma génnee Sénégal la Sénégal commencé nekk ci jafe-jafe. Kon yéen gëmoo leen ma nii de, xam naa damay waxantu nii. Man nitu Yàlla laa de, kenn du ma bundu xataal. Fu ma mayee jàmm, ñoom dañuy am jàmm. Man ku ma may jàmm da ngay am jàmm. Moo tax man ku bon du ma bëgg. Ku bon da ngay nekk ci jafe-jafe rek, mais doo baax le de. Man nitu Yàlla, je suis un homme de Dieu. Wallahi, barke Alxuraanul Karim. Je vous regarde yeux dans yeux. Li yonent yi di am, li nit ñu baax ñi di am, muy nubbuwa. Xam ngeen nubbuwa, marque bi nga xam ne sa yaram dañ lay defal marque, bind ci Allahu wala nangam. Man am naa ko. Laaj leen sama yaay, sama soxna mosu koo gis nag, bëgg na koo gis ba tàyyi, ndax moom da koo teel a, da ko yéex a yëg. Bi may waaj a ñëw la ko yëg. Jékki-jékki mu naan ma xool, ma ko doo ko gis de. Sama doom bu jigéen gis na ko, sama mag bu jigéen gis na ko. Am na benn sëriñ bu nekk Touba, sëriñ Xaadim Jeng def gis, gis na ko. Moom ba mu ko gisee dana ma: "Yow jugal dem, yow jugal, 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 yow kay bu fi toog, jugal dem." Tàng jër ne ma jugal. Waaw, li Jibril yor ci laafam, laaf bi li nekk ci laafu Jibril, maa ngi ko amee man. Billahi, barke Alxuraanul Karim, heure bu ma sama yaram tàngee nga dinaa leen ko wan. Bés dana ñëw moon leen ko, bés dana ñëw moon leen ko. Barke Seydina Muhammad, am naa ko. Billahi, barke Alxuraanul Karim, am naa ko. Kay mën naa leen ko wan ngeen xool jax ren teg ni seen bët sama yaram bi yépp. Barke Alxuraanul Karim, mën naa leen wan benn masque bu ndaw rek, masque bi mën naa leen ko wan bu leen neexee. Dafa xaw a tas ci yaram bi nag, dafa xaw a tas ci yaram bi. Barke Alxuraanul Karim, je suis un homme de Dieu. Tey leen samay mbir rek, dee leen ma gis nii, tey leen samay mbir. Mais man, je suis un homme de Dieu. Ku ma bundu xataal bu sonn Sénégal, bu ñu xamoon duñ ma bàyyi ma génn. Man fu ma nekk naataange moo fay am. Sénégal moom, buñ bëggee jàmm, dañuy indi sëñ Bada mu toog, ñu bàyyi ko ci jàmm, jox ma xaalis di ma neexal. Waaw, ma changé, soppeeku, di jaamu Yàlla, di dem ci jàkka ja, gérer ko. Dat may jox xaalis nag, ndax xaalis rek laa bëgg. Buñ bëggee jàmm Sénégal, dan may neexal, jox ma xaalis, waaw, teg ma ci bonne condition, réew mi di dox. Man dëkk bu ma nekk day am jàmm. Mais ku ma bundu xataal am problème. Man kay waxantuuma, seetlu leen baax rek. Ku ma bundu xataal, maam say, maam Ndiaye Savon daf ma pelante de sama 9 mois yi, rakkam moo ma pelante. Ba ma pelante la noppee am jàmm. Yaay ji dugg na kaso, yaay ji bokkoon ci plainte bi, maire bi dugg na kaso. Yaay maam Ndiaye Savon duggul kaso, laataa may génn kaso dugg na, ñam na de. Yaayu Sadix ñam na, wallahi la asim, barke Alxuraanul Karim, yaay ji ñam na. Ku ma mës a plainte ci réew mi ñam nga. Maam Waalo mii mosoon na maa plainte, waaye mënulu ma dara ndax moo ma tooñoon, maam Waalo mii. Mais moom nit ku baax la, moo tax daf maa bëgg, moo tax baatin bi da koy jéggal. Mais nag fale mu ñam mënta ñàkk. Waaw, Ndey Gay séeri majji majji, gisoo ko ni ma def. Moom daf maa bëgg, moom du ma def dara, moo tax it jàmm lay am. Waaye ay bu xuusoon ci samay mbir ba ne day plainte Mara di peuple, du ma sa am jàmm. Waaw, sëñ Bada, danga koy may jàmm rek, Yàlla may la jàmm. Yow sa affaire yaag yaaw yaag Yàlla, yaag Yàlla la, danga koy may jàmm, bàyyi ko. Dem leen laaj sama waajur bu jigéen, Serigne Abdou Samad mii, doomu sëñ Souhaïbou, Serigne Abdou Samad mii ci yoonu murit. Dem leen fa. Yéen ñi may dégg, dagg leen vidéo bi ngeen yóbbal ko ko. Xamuma de sëñ Abdou Samad, bu ma gisee du ma xam. Yow da ngay dem, bloqué naa la sa croix yu bari yooyu nga may croix. Sëñ Abdou Samad, dagg leen vidéo bi. Bi ma nekkee xale la wax ci man lu garaaw. Sëñ Abdou Samad mii, xamuma de, xamuma de.
Bu ngeen ko wanee vidéo bi nag du ma xam, waaye bu déggee wax ji dana xam, ndax 2009 nañ ko ci gisee maag moom. Waaw, fekk boobu mu ñëwoon suñu kër Jurbel, boobu maa ngi nekk gone di taxawaalu ci ëtt bi. Mu ñëw ne ku jur kii, sama tante yi tërëf, sama tante yi xaw a daw res, ndax ni mu ko waxee, kàddu gi ni mu ko waxee moo xaw a doy waar. Te comme man damaa sikk, damaa sikk naka jekk comme nii rek, tooñ rek, damay tooñ nag. Waaw, damay tooñ, damaa sikk, waa kër gi xaw a tërëf, te comme Mbàkke Mbàkke la, la ñuy jaaxle. Sama benn tante bu xaw a dëgër fit ne ko maa ko jur. Leen moytu leen ko de, bu màggee nag dina baax lool. Bu màggee la wax, maanaam bu rëccee, ndax am na ñoo xam te ne man suñ ma gisee ci kaw suuf dan may faat. Am na ñoo xam te ni suñ ma gisee ci kaw suuf nii ñi ngi may wër. Am na ñu may wër ci àdduna, buñ ma gisoon nii dañ may faat. Duñ ma gis nag, xamuñu fu ma nekk. Waaw, ñooñu yéen xamoo leen, yéen mënu leen koo xam, mais buñ ma gisoon nii dañ may faat. Mais ñu ngi ci kaw suuf, maa ngi fi. Waaw, mun leen kii bu màggee dana baax lool. Dagg leen vidéo bi ngeen jox ko ko, dana xam ne lii moom moo ko waxoon, ay waxam la. Te sëñ Abdou Samad waa li la doomu sëñ Sohaybu, jamono yooyu ca daara ja la nekkoon, lu waxantu boobu maa ngi Jurbel. Boobu sama yaay yorul dara, ban koy raayal ginnaawam, dërëm yoru ko. Barke alxuraanu karim, maa ngi nii, nu boo baa ngi nii de, dama ko yor nii, moom laa gàccoo. Barke Seydina Muhammad, mi ngi nii. Boo ibbee sama yaram da nga koy gis, mënoo koo gis nag bu ma la ko wonul nii, mënoo, mën nga ci bañ a prêter attention, maanaam mën nga ci bañ a prêter attention, mën nga ko bañ a gis. Waaw, faaw man lay neex rek ma won la ko, ibbil la ko nga gis ko, ndax fi mu nekkee moo xaw a ruqe. Waaw, nuboo bi fi ñu koy defal gaa yu baax yi, fanan ma ko defal man, fi ko gaa yu baax yi am falaa ko am. Woo leen sama yaay téléphone, yéen ñi xam sama yaay, laaj leen ko, nee leen ko ndax sëñ Bada yaram bi am na tatouage wala amul tatouage, tatouage bu baax bi, original bi, ndax am naa ko wala awma ko. Mi ngi parce que Sidi Birame am na bu nekk fii, wala am na bu nekk fii tànk bi. Barke Seydina Muhammad, kenn du ma bundu xataal, ku ma indil jafe-jafe am jafe-jafe. Ban ma tëjee kaso la Sénégal noppee am jàmm. 9 mois yi ma def kaso la nguuru Jomaay bi ak Sonko bi def nii. 9 mois laa def ci kaso, génn Sénégal di jooy. 9 mois lan ma tëj, Sénégal am problème, dugg ci guuta. 9 mois lan ma làq jant bi, Sénégal dugg ci guuta. Lat Diop, Lat Diop, président Lat Diop, 28 boolu añ la ma yónnee ci sama un mois bii. Ma ne ko da ngay génn, da ngay ñibbi. 28 boolu añ la ma yónnee Arafa Touba, sama kaso bii. 28 boolu añ la ma yónnee, ndax un mois laa fa def. Fanweeri fan yi xam nga bokk ci, ak jour bu ma njëkk a dugg xam nga bokk ci. 28 jours, 28 bool la ma yónnee. Ma ne ko da ngay ñibbi. Ah, Badara Gadiaga bi ma doon yónnee dibi ñibbi na, day ñibbi. Moustapha Diop moom benn yoon nan mës a bokk añ, benn bool. Waaw, ne ma nag loo bëgg wax ko, waaye xam nga man du ma wax, du ma la wax moo tax. Waaye bu ko defoon ca saase rek ñooñ duñ ko fa bàyyi. Waaw, Farba mii, Farba mii, Farba Ngom bi ma génnee ba dem seeti ko nii, sama un mois yi dafa yëkkati xaalis bari jox ma. Ma ne ko da ngay ñibbi de. Maarali boobu ku ko bégal moom Yàlla bégal la. Tey leen samay mbir, tey leen ci, tey leen bu baax. Kéemaan gi du hasard de, kéemaan bi kenn mënumaa canaliser. Léeg-léeg ma nekk kaana, lii moo neex suñu borom. Léeg-léeg ma nekk anglais, léeg-léeg ma nekk sénégalais, léeg-léeg ma ñëw nga tiim ma rek waaru, daan ne waaw, ci bii sëriñ kii de moom sëriñ dëgg la. Waaw, loolu day falaate wu ci jëmm ji, maanaam damaa am beneen tur, damaa am tur man. Waaw, tur boobu sama tur man dama ko indaale. Barke Sidi Birahim, barke Alxuraanul Karim, tur bi may wuyoo ci kaw kilifa laa fa de. Tur boobu kilifa laa fa, moo tax ku ma gis yéemu. Man dama indaale sama tur, moo tax daf may daaneel. Fi mu toll nii, fi affaire bi nekk, fi mu nekk nii, daf may daaneel, daf may indil feebar bu metti metti metti. Damay daaneel ba jàpp bët yi, jàpp tànk bi ak fii. Ah.
Yéen a may dégg, daf may daaneel. Waaw, loolu góor Yàlla yi xam nañ ko, ñoom ñi ko am da leen daaneel, da leen def tawat gu metti. Waaw, fu ñu toll nii bu ma daanelee damay sonn lool te metti na du ko gis. Su ma demee hôpital duñ ko gis, duñ xam lu mu doon. Mais man Yàlla suñu borom après day dem ba xamal la ay mbir. Waaw, nga xam ni nga koy ni ngay jëfandikoo ba di ko def. Wallahi musuma tux, tuxuma de. Xamee woo ko màndi, boo defee nii bët yi day wàcc, maanaam bët yi du ko téye. Man mën naa laa xool une minute, mën naa jàkkaarloog yow di la xool une minute, gis nga ko nii. Gis nga, nga xam ne màndiw ma. Ku màndi mënul lii. Ku màndi moom nee ko xool ma jàq rek du la xool. Waaw, bët yi day daw. Waaw, wéruma kay, nitu Yàlla du wér. Yàlla du dénk, Yàlla du dénk nit. Yàlla ay mbiram ci sën la koy def, mbalit. Yàlla denc dof lay denc. Yàlla denc dof lay denc. Moo tax sëñ Fallou doon wax ne koo gis ne du waaja, waaja dana la romb ba dem. Man danga may neexal rek am jàmm de. Kenn du ma bundu xataal, du ma ko nuy bundu xataal de. Ñi ma def waaye ci réseau bi ñëpp seeni mbir day dox, duñ fay. Waaw, ñi ma fi def waaye ñëpp dañuy am jàmm de, dañuy am jàmm saayir, am jàmm baatin. Mais ñi ma def noonu duñ am jàmm, déedéet. Seetlu leen loolu baax, seetlu leen lool. Man kay may wax ak yéen lu leer laa leen wax. Racky ñaata nit la porté plainte ci mu jëw maa porté plainte, njëkkee maa porté plainte di. Mais sama bos bii daa saf sàpp, saf sàpp la def. Dem leen xool, lu leer laa leen di wax. Man kenn du ma bundu xataal, danga may bàyyi libre rek. Moo tax suñu borom daa xaw a fiir ci man, Yàlla dafa xaw a fiir ci man. Waaw, man foo mën a nekkit man kese maay nekk. Même sama kër Dakar man kese maay nekk, appartement man kese. Sama soxna daa yor bosu boppam, su ma ko soxlaa laa fay dem wala moom mu ñëw. Yàlla daa xaw a fiir sama jëmm, man kesey nekk. Waaw, man du ma jaxasoo. Laaj leen sama xarit yi ma am Sénégal, buñ toogee duñ jaxasoo. Ñoom dañuy buñ toogee ci kër nii dañuy jël néeg yële, man dañ may jox benn néeg man kese kot. Dem leen laaj, laaj leen rek ku ngeen mës a gis ma ànd ak moom, dem leen laaj ko. Man kese may nekk. Yàlla daa xaw a fiir ci man. Waaw, noonu la demee. Waxi ma waxi caaxaan de, waxi nit ñaay laay wax nag. Dofuma, mandiw ma, jinne jàppuma. Waaw, mi ngi noonu. Gars yi, maa ngi leen di bàyyi nag parce que 16h27 jot na, damay añi. Xaw naa xiif, damay añ. Ku mënta dem tribunal nang nangam ak nangam. Sénégalais yu bëri may wedde. Déglul, am na ku ma doon waxtaan biir ki dem audio bi, déglu leen. Mooy sant di ma gërëm naan ma non sa waaye kay pourtant wax nga dëgg de. Déglul, xaaral moon leen. Damaa xamul fu audio bi nekk nga. Dina xaw a sori de. Kaso ba ku daan mës a dem, kuy mës a dem wuyu ji siis, da ngay ñëw ci Bilal.
Man maa fay 2 ans kase. Ñi si des ñëpp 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 da leen a teg jour boobu. Wër na salaatul faatiha, kenn ñibbiwu si maa si ñëw rek ñibbi si ba si jour boobu mu xam ne ñaan mar bari na lu mën.
Wallaahi, moo tax yooyu ak yooyu du ma ko fàtte quoi, barke alxuraanu karim bu caaxaan. Yow ndaanaan nga ma du billaay, te dëgg nga si jom, te dëgg nga ci ngor, te dëgg nga ci fulla, te dëgg nga ci fayda ba mu jeex, barke Alxuraan. Ah, man de noonu laa la bàyyi leen ba mu fay jógee, Yàlla seere na ko te noonu la demee it.
Maanaam li ma doon def ci nodd laa ko doon nodd gi. Xam nga nodd day dindi jafe-jafe. Nodd, xamoo leen loolu? Dem leen laaj ko boroom xam-xam yi. Maanaam bu nit dee nodd nga am problème, ñëwal ba ci moom, ñëwal ba ci moom, nga jël ndox, kaasu ndox, nga téye ko nii muy noddu di noddu, day dindi jafe-jafe. Ndox mi nga naan ko, raayoo ko. Ci kaso la gën a gaaw, ndax bu ma ko daan def aal ji day yéeg. Damay mel ni su ma nee allahu akbar, damay mel ni ku jàkkaarloog. Waaye Fernando ndeysaan, xam naa day témoin si, wax na dëgg, ca kaso ba la kaso. Waaw, dëgg la. Waaw, Fernando, waaw. Ci live bi, ñëwal, ñëwal, ndeysaan, ñëwal. Ah, téléphone, waaw, d'accord. Xaaral ma def ku mel livre. Xaaral ma ñëw, xaaral may ma rek ma ñëw. Fernando, yaa ngi may dégg? Noddu day dindi jafe-jafe. Noddu maanaam bu la neexee nga dem sa jàkk bi gën a jege sa koñ. Yow mi may déglu, yow mi may déglu, demal jàkk ji gën a jege sa koñ. Xam naa ñu bari xamuñu ko nag, waaye da ngay waxtaan ak Bilaal bi ne ko du dara. Waaw, dama bëggoon rek booy noddu ma teg kaas bi, ngay noddu mu ciy wadd. Day dindi jafe-jafe boo mën a am, jafe-jafe boo mën a am rek. Huwa sifa min kulli daa boo mën a am. Jaruma laaj nag, jaruma woo di ma laaj naan man non damaa am problème. Jafe-jafe boo mën a am, huwa sifa min kulli daa. Boo bañee Yàlla compliquer say mbir rek, gëmee ko noonu. Problème mu jëkk rek, doom ak kasoog, dangaa banque ak loo yor mu dem ak nangam ak nangam ak nangam. Waaw, maanaam wutal kaasu ndox, kii noddu nga teg ko nii mu noddu ci, ba pare nga naan ko, diwoo ko. Saafara ëpp ko doole, ndax noddu dafa garaaw de. Allahu akbar, Yàlla gën a màgg ñëpp. Malaaka yëpp dañ lay déglu di la teewlu. Malaaka bu nekk ci kaw asamaan ak suuf dañ lay déglu, ndax ñun rek ñooy foye Yàlla, mais ñoom duñ foye Yàlla. Waaw, yow mi noddu ñu ngi lay déglu. Xam naa loolu tax suñu borom takkal ma ci, di ma takkal ci or yi, ndax xam nga noddukat bu ëllëgee yomal xiyaam nee nan Yàlla baatu or la koy defaral. Xam naa Yàlla fi mu toll nii, xam nga Yàlla daa mën a fay. Bu lay fay fi mu toll nii, boo ko lebalee 5000, bu lay fay dalay romb jox la 10 000. Nga ne ko lii nga mën la noo sa waay teel ma teel loolu maa la ko may. Waaw, nga ne ko bor bi nga mën la maa ngi ñëw. Yàlla noonu lay fayee. Yàlla ko mën a fay la. Waaw, nodd noonu lay def. Yow muy déglu, gëm-gëm nag fa la nit ñi wutee gëm-gëm. Am na ñoo xam ne béjjën nañ gëm wala sunguf. Man Alxuraan laa gëm. Waaw, loolu dafa nekk ci man. Man lu ma saay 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 saay, xam naa ne li may jaamu Yàlla moom, man xam naa ne Yàlla nanguwu ko, waaye man qu'importe. Man su ma demee ëllëg yombal xiyam, Yàlla ne ma ni ngay jàngee Alxuraan baaxut, li ngay jàngee xasida baaxut, li ngay wird baaxut, ma ne ko jëlal, waaye man yow laa bëgg. Donte dag ma yóbbu safara, man sa Alxuraan ji laa bëgg, xasida borom Tuubaay laa bëgg. Waaw, donte damay dem safara, man loolu laa bëgg. Loolu Yàlla da ko def ci man, dafa nekk ci yaram bi. Moo tax man leen samay doom, sama taaw bu jigéen sax mokkal na Alxuraan. Kon su ma leen waxee loolu ngeen war ko gëm. Waaw, man Yàlla laa bëgg. Loolu day am. Ab bandi laa, kàccoor baaxuma nag, lu bon rek laay nekk, waaye Yàlla laa bëgg. Maanaam même su ma nekkee safara, man Yàlla laa bëgg. Du tee may def li may def lu bon li. Waaw, loolu moom noonu laa mel. Waaw, xalaat man àjjana moom teguma ci sama bët. Xam naa ne du moom, xam naa ne moom, ah, xanaa ndimbalu suñu borom dëgg de. Waaye bu dee nii rek moom, man du ma seen àjjana, du ma seen yonent, du ma seen borom Tuubaa, ndax nekkuma ci yoon boobu. Man xam naa loolu, waaye dañuy am yaakaar Yàlla baax na, mën nañoo soppi bala ñuy faatu. Waaw, Yàlla baax na, mën nañoo soppi ñu jëf-jëfi àjjana dee ci. Mais daal noddu day dindi loolu. Noddu dama ko doon defal waa kaso bi nag, gars yi di ma rang. Maanaam képp ku ciy dem parquet, ña ma ko defal ñëpp nga ñibbi nan. Waaw, am benn waay ju ma mës a laaj: waaye yow yaa ngi koy defal, lu tax defaloo ko sa bopp? Ma ne ko waaw sëñ bi, man bi ma tàngee ba tàng ci waxtaan, ma ne ko man de fii 7 weer laa fi def wala 9 weer, li ndey di ëmb doomam. Mu ne waaw. Ma ne ko loolu lay def ci kaso bi. Boobu tëdd naa ba gént ko, suñu borom xamal ma ko 7 weer wala 9. Effectivement noonu la demee. Waaw, Waaye daal ku nekkoon ci kaso bi moom, sama chambre 48 boobu, kilifa gu ne day ñëw yoot ndànk ñëw ne ma suba damay dem parquet de, ñaan gi laa soxla. Ma xëcc saak bi ndànk tijji ko, waaw, génn ci ndox mi saafara si, laalal ko, jox ko, xel mi doo ko dal. Bu demee délivré lay dégg, bu demee day dégg ñu ne ko toogal semaine prochaine yow ñu jox la sa àtte. Ña ma ko defal ñëpp ñibbi nañ. Témoin bi kii kay dañ doon waxtaan ba mu egsi ci barke alxuraanu karim mbay mii, parce que dafa am lu ma ko wax, mi ngi nii, waxtaan baa ngi nii, dafa am lu ma ko wax lu noonu waxtaan ma koy wax ci wàllu nodd googu, moom ci lay témoin na ma pourtant wax nga dëgg de, mi ngi nii. Waaw, dama leen wan rek message yi daa gudd.
Soo ko daan def noonu wallaahi.
Gisoo?
Salaatul faatiha seede li nga Dëggal.
Gisoo? Xoolal.
Waaw, da ngaa baax yow. Ah, loolu ñaan googu de borom xam-xam yoo ko wax. Waaw, maanaam nodd day dindi jafe-jafe. Day dindi jafe-jafe. Te surtout ci kaso bi noonu dafa yéeme. Dafa mel ni man de ñu ma ko mës a defal ñëpp daal taxawuñ daal, wax dëgg Yàlla. Ndax day mel ni su ma koy def day mel ni damay jàkkaarloo maanaam juge bi, waa ji daal di taxaw. Mu mel ni daal baatine na daal, waaw, dafa baatine ndax nga yëkkati baatu ay kalimatu xaq bu raxul dara. Waaw, te booy nodd malaaka yi yëpp day dégg ni teewlu, ñoom it di la ñaanal, di ñaan amin. Donc foofu jàpp naa ne lu fa nit ñaan Yàlla naa la ko defal.
Dégg nga, foofu rek laa ko teg de. Ci la ñëwee ci témoin bi noonu, ci la ñëwee di ma wax ne pourtant wax nga dëgg de, moom mii defoon na fa ay at ci kaso ba. Déggoo?
Danaan taw damay am lu may yëg foofu noonu, barke alxuraanu karim yi ma yaax dama maa ngi may dem tribunal boobu, tribunal tàng na.
Te man su ma la koy defal dama naan la kaay taxaw, kaay sama kanam nga taxaw, nga téye kaas bi, nga taxaw yow. Gaa yëpp taxaw, jelmaan yëpp taxaw di déglu. Am na ñoo xam ne dañuy xaw a yéemu naan lii lan la, mën leen du dara, ñaan la. Su ma paree imaam yi ak boroom xam-xam yi dañ koy njëkkante, bu xefee dañ koy jël ci moom parce que xam nañ njëriñ li. Mais nag du mbirum baatin, dama leen wax nii ma leen ko waxee noonu rek la demee. Maanaam képp ku am jafe-jafe nii, ku may seetaan nii am jafe-jafe bëgg ma saafaraw, booboo gën a gaaw de. Dem leen ci jàkka ji gis bilaal bi buy noddu nga def nii: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ah, sama noddu dafa doy waar de. Man noddu ma noddu caaxaan de. Man su ma noddee boo julliwul sax di nga julli, ndax ci xol lay jóge, ci xol laa koy tibbee muy génn di la jot. Non, loolu am na. Man kay fu ma noddee ci kaso bi, kilifa yépp xam, xol yépp tooy, xol yépp juboo, xol yépp nekk benn, ñéppay juboo. Ah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasul, waaw, ashhadu anna Muhammadar, waaw, danga koy fëgg nag, waaw, danga koy fëgg, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, dar, waaw, parce que day fekkante foofu dafa am système bu fa nekk. Noddu nekkul da ngay ñëw defee ko nu mu la neexee bokk, am na am njàngale. Ndax boo nee allahu akbar, allahu akbar, danga koy toftal ak ashhadu an la ilaha illallah. Maanaam bii day kole, bii day am distance, allahu akbar bi day am distance. Boo nee allahu akbar benn, da ngay noppi tuuti, benn seconde foofu, benn seconde, ñaar, beneen allahu akbar bi nga waajaat ko. Mais beneen allahu akbar bala muy daaneel ak ba beneen phrase bi ñooy tof tofloo, ñooy kole woo nii. Buñ kole woo ñaar yooyu, beneen bi nga may ko espace. Waaw, dar du dande dar ashhadu anna dar. Nodd dafa am liqaam, am liqaam bi ci ngay indee maas yi, liqaam yi ci ngay indee mu tooy. Allahu akbar, allahu akbaru, waaw, allahu akbaru. Liqaam allahu akbaru ngay wax, noddu allahu akbar ngay wax bar. Bu dee liqaam baru ngay wax.
Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu liqaam la. Liqaam bokkul ak noddu. Noddu dar ngay wax, liqaam ngay wax dan. Te liqaam bi day dox. Liqaam dafa war a dox, daa war a mel ni avion buy décoller. Ca Yàlla nga jëm, ca Yàlla nga jëm. Dafa war a marqué ci wax bi. Booy woote dafa war a wax marqué, da ci am solo. Xadd xamati salaatu, gaa yi julli gi taxaw na. Loolu dafa am noo koy prononcé ci noddu gi, ci liqaam bi. Daa di bërëlaat nag allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Waaw, di ko lancé ca kaw muy ondile di dem. Loolu da ci am solo, ci la bokk. Waaw, bu ko defee nag imaam bi daal di ñëw taxaw, daal di armal nag, daal di ne allahu akbar nag, aj nan armal gi fi mu toll nii, aj nan, aj nan, c'est fini, pare nan ci àdduna, amatul xalaat yaay, amatul xalaat papa, amatul xalaat lekk. Fi mu toll nii moom aj nan Yàlla, fi mu toll nii jàkkaarloo ak yow, ñëw na ñun say jaam, ñu ngi taxaw fi mu toll nii jàkkaarloo ak yow Yàlla, yow yaa gën a màgg lépp, yow Yàlla yaa gën a màgg lépp. Pare nan ñun fi mu toll nii, pare nan, aj nan, ñu ngi ci aj gi, nekkatuñ ci àdduna, amatul xalaatu àdduna. Fii ma taxaw lépp Yàlla la, li yëpp Yàlla la, yow laa jàkkaarloo, sa jàmbu xeeb bi ñëw na. Nga jàng faatiya, tagg suñ borom, ne ko alhamdulillahi rabbil alamina, maa ngi lay sant ñeenti sant yi, sant yëpp maa ngi lay sant yow Yàlla. Arrahman, borom xéewal yi di ji, mooy maanaam ki nga xamante ne mooy xéewale mboolem ku nekk ci àdduna, mooy jullit ak yéefar ak ñëpp, comme man sama genre gi nga xamante ne maa ngi ne ci lu ma saf laa nekk, te Yàlla ngi may jox, maa ngi lekk, maa ngi naan, yaa ngi may dégg, mi ngi may jox, te tey bu ko neexoon defanteeg man, mais arrahman la, moo nekk àdduna. Arrahim yi, borom xéewal yi sew yi, ki nga xamante nii yaay xéewal ëllëg yombal xiyaam ku la soob, maanaam ëllëg yombal xiyaam Yàlla ku ko neex mu xéewale ko, bu ko neexee mu xool la jaamukatu Yàlla bi jox la, bu ko neexee yéefar bi mu xool la dugal la àjjanaam. Loolu moom arrahim la, mooy xéewali sew yi. Loolu ay olof la. Maliki yow mi diine, nga daal di ñëw ne ko buuru buur ñi, yow nga Yàlla, waaw, yaay bu gaa yëpp duñ dara, yow yaay buur bi de, yaay buuru buur ñi yow. Yàlla kontaan muuñ. Maliki yow mi diine, nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla yow rek la ñuy jaamu, ñun yow rek la ñuy jaamu, te yow rek la ñuy dimbali ko. Maanaam sunu noyyi geeg lekk geeg naan geeg sunu gis ak sunu lépp yow la, yow rek la ñuy jaamu, yow kot dong, amul keneen. Yàlla na la tijjil naa la porte yi, loo bëgg yow sama jaam bi, loo bëgg ci biir julli gi, ne la yow loo bëgg. Yàlla xareñ. Bu la Yàlla bu la bàyyi woon danga naan ko man ay soxna laa bëgg ak kër gu rafet, oto, waaw, nga lekk ko fi mu jeex, ëllëg yomal xiyaam Yàlla rëq sa ndigg. Yàlla ne la siraatal mustaqim, yoon bi nga xamante ne moo jëm ci man, ñaan ko ma defal la ko. Déggoo leen ma de, siraatal mustaqim, yoon bi jëm ci man, ponkal mi kooko Yàlla. Loolooy julli, moo tax julli garaaw. Gars yi, Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam ñuy julli. Julli lu doy waar, da ngay waxanteeg suñu borom, da nga koy kañ di ko tàgg, te Yàlla loolu la bëgg, ku koy fàttaliku la bëgg. Yàlla bëggul dara ku dul ku koy tudd. Gisoo man sëñ Bada, ku may tudd sax du ma la indil problème. Man ñi may attaqué ñëpp mooy ñi nga xam ne duñ ma tudd, mais ku may tudd ku ne léeg-léeg nga may ma tuuti dédicace nii, du ma la tudd. Ah, du ma la tudd. Gisoo Ismaïla Mbaye, wàcc naa ko, man dee ma tudd rek, man nag may tudd rek. Waaw, man bu may tudd rek mu wàcc la. Mais su ma toogee xool ne yow mi doo ma tudd, damay xëy rek attaqué la, génne say dossier teg ko ci table ci. Loolu ndegam nit moo mel noonu kay, sàkkantuma ak Yàlla. Waaw, man dee ma tudd rek, man damaa bëgg lu am rek ñu tudd ma, man loolu laa bëgg. Mu bëgg lu xew ci réew mi rek na ñuy tudd sëñ Bada, même boo ñëwul ci man, boo kiiwul, man dee ma tudd rek ma xam ne maa ngi fi, may kontaan. Duma la mës a attaqué, même su ma yore sa dossier dama ciy sëgg, duma la attaqué. Man boo ma dul tudd nag damay xëy rek attaqué la. Waaw, Yàlla noonu la mel. Julli dafa neex de,